Tey nag ñëw nañ si am solo, yaakaar naa ni su ma jumul Abdou Top am na fi ay éléments yoo xamante ni moom la ñuy indi ñu laaj ko oustaz. Bu ko defee ñu ne ñu ànd seeg oustaz, bu fekkee ni tontu na, buñ si amee ay laaj ñu dugg si laaj si pour mu gën a yaatu, bu ko defee ñiy digloo gën a xam foofu. Abdou Top, ñu jox ñu élément ñu ñëw.
Salaamaaleykum, émission Jomet, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man nag dafa am lu ma doon laajte. Dama am sama soxna mu dem ngénte seen kër. Ba mu demee ngénte la, fa la yendu ba ngoon, man ma gontu dem ca ngénte la, fa laa nekk ak moom ba guddi. Ma ne ko ñëwal ñu ñibbi, mu bañ, mu ni moom ñibbiwul. Ma ne ko bu fekkee ñibbiwoo, xamal ni may naa la sa baat, boo ñëwul rek tàggoo nañ man ak yow. Après moom mu ni moom ñëwul, mu woo yaayam, yaayam ñëw wax, ñëpp ñëw wax, man leen li ma wax dama si deltu ginnaaw ba waat ni bu ñëwul rek mooy fase naa ko. Après man ma dem ñibbi, moom mu fanaan, xëy yenn waat ba ngoon mu fanaanaat. Ba mu xëyee la jaar marché ndem ndugg am nduggam indaale ko. Ba mu xëyee ndax moo aaye, bi mu indaalee nduggam togg na añ, togg na reer. Su guddi gi mu ñëw fanaan si sama néeg, sëy nañ man ak moom, mu continué mel na dara xewul. Am ñu jóge sa ngénte la ñëw gis ko, ñu laaj ko: waaw, kii lim la waxoon fu mu si toll? Mu ne waxaatu si dara de, ndax li ñu war a seq ba léegi ñu ngi koy seq, waxaatu si dara. Mu ñëw, waa ji ñëw ci man ni ma: est-ce que xam nga ne yaa ngi njaalo? May laaj ba xam man damay njaalo wala njaalowuma. Jërëjëf sëñ bi.
Oustaz, daa mel ne ñoo ko déggandoo.
Amoon ay seede.
Ñoo ko dégg, waaw, mën nga ko gën a leeral yow. Mën nga ko gën a leeral.
Ah, leer na xanaa maa daal.
Waaw.
Ko xam ne dañ koo tere daal mu bañ, mu ne ko boo ñëwut ñu ñibbi, fase naa la. Nit ñi wax ñooña ñaan ñaan mu waat ni fase na ko.
Waaw.
Dem ñibbi, ndaw sax ba mu demee ba bis ayam jot mu dugg indaale togg añ, togg reer, guddi jot mu fanaan, waa ji fanaanee rukk.
Waaw.
Xëy bët set, benn ku nekkoon sa ngénte la ñëw ne ko sa jëkkër ji waxoon na fase na, fu ngeen si toll? Mu ne ko ah, waxaatu si dara tamit may bàcc muy leer. Léegi nag mu ne ko est-ce que xam nga ne yaa ngi njaalo?
Oustaz, Damay laajte, fase bi ci mbooloo ma la ko defee?
Muy laaj ba xam day njaalo. Waaw, nee na yaayam sax bis boobu bi mu taxee si otoom, yaayam ñëw na ni ko jàpp ci rek may ko, mu ne ko fase naa ko bu fanaan siwul.
Waaw, est-ce que am na seede? Njaalo.
Ba waat, ba waat.
Oustaz, bisimilah.
Ba waat foofa nee na.
Waaw, ba waat fa ko. Oustaz, bisimilah.
Am na seede
Waaw. Tabaarakallah, jërëjëf Assane ak say masala. Assane daal moom ay masala moom.
Daa doy waar.
Waaye masala masala rek la tudd. Nit ki moom li mu xamul da koy laaj. Ñun tam tabaarakallah luñ ci xam rek la ñuy wax. Luñ ci xamul ñu gëstuwaat ko, bu ñu ñëwee indil leen ko. Dafa dugg fu doy waar. Gis nga Modou, Sénégal ñu baree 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 bare, dañ may baal nag ci kàddu gi. Amuñu soxna ci charia. Maanaam seeni sëy tas na bu yàgg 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 yàgg. Bam yaa ngi dégg? Ma ni Sénégal laa wax, ñu bari jàpp nañu nii ñu ngi fanaan ak seeni jabar, ànd ak ñoom, seen nekk ak ñoom, te sëy bi ci charia laa wax de, ci charia. Sëy bi moom tas na bu yàgg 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 yàgg, njaaloo rek a fa ne.
Allahu akbar.
Wallahi alazim. Moodu, yëg nga ni am na ñoo xam ne dañu naan la sama jëkkër li mu ma wax may naa la baat ëpp na 10 fois.
Te yëpp a dagg.
Benn xool, mais sëy boobu araam na.
Même bu amee amul seede.
Tabbi na.
Kër gaaw naa taat bi de.
Ah oustaz.
Tabbi na bu yàgg Moodu. Dafa am sëy yoo xam ne dama lay xamal ni la ni xam nga li gën a doy waar moo la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni la woon Baye Assane, iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawwijuhu. Moodu, pourquoi ñun chaque jour rek ñuy focaliser wu ci ndaw si daa taaru, ndaw si daa rafet, ndaw si daa jongoma rek naa takk? Da ngay seet koo xam ni bam bi am na diine ju rafet, am na jikko yu rafet, nga takk kooku. Am na góor ñoo xam ne seen ñàkk fayda egg na ci seen làmmiñ ak fase naa la ñooyam. Yow buñ ne Njoxor Njaay toggal ceebu jën bu xonq, mu togg ceebu jën bu weex, nga ne ko fase naa la.
Waaw, su boobaa duñ la ko topp ndax naqari deret lañ lay
Daf ci am ñoo xamante ni dafa muy am ñoo xam ne lu ñu wax ni la fase naa la.
Mais est-ce que
Fase naa la gu bari googu mooy dem ba nga ñàkk sa jabar ci sariya. Téegoo ko nga ko ne sëy ak moom.
Est-ce que sariya yaakaar
Mais amul jurisprudence, c'est-à-dire que fase dafa am ay conditions, oustaz. Ma xalaat. Parce que ñëw rek des fois mer mun naa am. Mun naa sëy didi mu mer ma rek ma ne ko fase naa la.
Yaa fi bàyyi sa bopp.
Mais alors que man su ma toogee minute rek rëccu la ma ko defee woon. Léegi est-ce que moo tax du laaj Maanaam l'islam am benn processus bu mu teg boo xam ne boo demee ba épuisé ko.
Moo tax ñaan la nga toog. Ay 2 mois dinaa ko na fi toog. Ay 2 mois bu mu génn kër
Dafa am lu ñu tuddee talaaqul bidaa ak talaaqul kinaayatu ak talaaqul sunna. Xam nga fase moo bari point yoo xamante ni ci charia dafa am ay point yu baree baree bari yu nekk ci biir fase. Fase yombul.
Waaw, warul yomb de.
Mais baat bii ma lay wax, bis bu xasee génn, charia day taxaw téye baat bi.
Jéggal naa ko.
Baatu fase naa la.
Jéggal naa ko.
Na nga déglu, na ngeen déglu baax li may wax. Bu xasee génn rek, charia topp na baatu fase naa la.
Taxaw xaar yeneen conditions yi réunir.
De waaw, parce que am na yoo xam ni, xam nga ay demal seen kër.
Ay jéggal naa ko.
Xam nga ay jéggal naa ko.
Ay demal seen Yaa fi bàyyi sa bopp.
Ay demal seen kër. Ay toogal.
Yaa fi bàyyi sa bopp.
Toog fi. Ay yaa fi bàyyi sa bopp.
Voilà.
Yooyu yëpp charia danaan teg di la déglu.
Yoonam nekku si.
Bu ah yoonam a ngi ci. Mais dalay yeew.
Am na sew sew.
L'islam day jékki-jékki ni la bàyyi san kaay, wax ji de wax nga ko, dañoo bëgg xam rek loo ci jublu. Bis boo ne dama ciy jublu mooy jidi fase naa ko laa wax.
Dagg na.
Fase bi tàbbi na.
Waaw, loolu dëgg la.
Fase moomu, fase mi tàbbi la. Léegi nag am na lu ñu tuddee raja, mooy fëy li. Mooy góor li ñu xam mooy boo fasee, ida talaqtumu nisaa fa taliquhunna li iddatihinna waxsul iddata. Maanaam tey ji Moodu su takkee Didi fase ko tey ni ko may naa la sa baat, charia nee na la Didi toogal ci kër gi. Mais yow da ngay ñibbi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Da ngay dégg gars yi naan la 3 mois.
Muy
Da ngay dégg gars yi dina ko wax. Baax na. Waaye l'islam salaasata quru'in la wax. Ñetti règle la wax. Ñetti règle. Ngeen baal ñu àq ci kàddu gi.
Mooy 3 mois yi, ah non non.
Déedéet.
Ñetti règle.
Boo xoolee ñetti règle, 2 mois dong la. Boo calculé ñetti règle.
Ñetti
2 mois la. Maanaam 2 mois yi li ci tegu tuuti lay doon.
Ñëwal ci règle.
Du ci bari. Waaw, parce que boo ko fasee.
Ah, ñetti mbaax.
Ñetti mbaax.
Ok.
Ñetti mbaax du ñetti weer wala du weer wu ne?
Matu ko.
Mun na manqué.
Parce que bu fekkee le 10 nga fase soxna si, moom mi ngi gis mbaaxam le 20. Léegi le 20 boobu ngay téye, le 20 ba ca toppaat.
Muy un mois, muy deux.
Amoo un mois. Le 20 ba ca toppaat. Kon presque 3 mois yi li koy manqué day bari. Kon attention ci loolu. Moo waral des fois am ñoo xam ne da ngay jékki-jékki ñu naan diw de fase nañ ko, idda ba matul sax ñu takkaat ko. Fekk yow miy wax ne dañ koo takk idda ba matul, yaa dugg ci kàmb. Idda ba mat na bu yàgg.
L'islam lu mu jublu ci loolu?
Dafa bëgg a setal ndaw si. L'islam
Aussi wala facilité réconciliation bi.
Déedéet, dafa bëgg setal ndaw si.
Setal pour Bu gisee keneen.
Mu wan ñu wane ni xale bu jigéen bi yóbbuutul dara ci yow.
Waaw déet, loolu xam nga loolu tey Oustaz baal ma, xam nga loolu tey mën ko def Didi mi, bon Didi nañ jël exemple.
Non, nañ jël exemple ci Didi.
Didi dafa war a
Lu ñëw rek.
Non, mais moo tax ñuy mën a jël exemple ci Waaw.
Xam nga tey benn jigéen. Tey mun na liggéey, Didi am xaalis.
Waaw.
Yor fu mu dëkkal yaayam wala ay frère boo xam ne moo ko moom.
Waaw.
Jëkkëram ak jëkkër fase naa la, mu jël bagage am dem, mun na fa toog xaar ba set.
Waaw.
Man pour man li ma jàpp mooy.
Wóorul, keneen mën na ko def dara mu jiiñ la ko.
maanaam gis nga fase.
Waaw, c'est vrai.
Maanaam li ñu naan Yàlla daganal na ko mais du ko sib comme da ko bëgg ko wala naan.
Da koo li Yàlla gën a bañ.
Waaw.
Te daganal ko bu ñu ko laajee mooy fase.
Léegi pour man léegi pour man le fait que xam nga Didi mi ak nu mu jongoma, ma tax ko xëy ci ay kuréel ma ne fase naa ko.
Waaw.
Didi moo war a dëkk moom 3 weer di ko gis Didi di jaagar jaagar def ko.
Waaw.
Sama xel mun naa dellu si waat.
Waaw kay.
Man loolu laay jàpp ne l'islam loolu la ci jublu.
Waaw, léegi loolu attention.
Waaw, parce que fase bi gënul ko.
Attention ci li mu ma laaj ak dégginu fi ma tolloon man di wax. Dafa xaw a am tuuti ute.
Ok.
Maa ngi wax Moodu mi ngi wax ci ki ñu fase mu toog ci biir kër gi.
Waaw, foofu laa nekk, waaw.
Moo Moodu kooku lay wax.
Waaw.
Loolu la l'islam bëgg.
Waaw, pour régler waat affaire bi.
L'islam moo xam nga lu mu ci wax. Nee na Didi bu la Moodu fase ci biir kër gi.
Waaw.
Yokkal sañse yi.
Waaw, gis nga.
Yokkal cuuraay yi.
Waaw waaw.
Yokkal doxin yi.
Waaw waaw.
Changel feem.
Waaw waaw.
Nee na loo mën a créer, créer ko.
Waaw waaw.
Guddi googu bu tëdd amee.
Waaw.
Jarul ñuy xutba, jar fase amagul.
Kon kay waa ji kon fase bi yàqu ko.
Déglu, déglu, déglu. Guddi googu. Fii ak trois, fii ak ñetti règle.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu dee tàbbi na.
Waaw.
Dégg naa de.
Bu dee tàbbi na.
Jërëgul xutba waat.
Ankay am nga benn fase nag. Il faut nga sóor loolu.
Waaye foog
Dalaa fase, yaa ngi ci kër gi. Am nga benn, ñaara la dese. Da ngay sóor loolu.
Waaye du njaaloo.
Ah?
Du nekk njaaloo.
Déedéet.
Non, du njaaloo.
Maanaam
Même bu fekkee amoon na ay seede.
Même bu fekkee am na ay seede. Dañ laa fase, yaa ngi ci biir kër gi.
Waaw.
Nekkul da ngay jàpp xaar idée ba keroog muy jeex.
Wax nga lu am solo sax.
Bu juboo amee, parce que l'islam moo bëgg loolu.
Waaw, lu jaral leeral la.
Waaw, l'islam moo bëgg loolu. Ngeen def communiqué li li ma la wax. L'islam dem na ba egg ci ni la charia moo neex. Ñaawalal Moodu.
Waaw, mooy charmer ko rek.
Jaay ko maanaam charme ko.
Waaw, mooy charmer ko rek.
Charme lu baax la.
Mais
Charme nii nii.
Ah, Didi.
Wala soxna Bato di def ni jamono ji mu
Loolu Boto, soxna Boto, soxna Boto, Marlo, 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 Marlo.
Su ngi ñaanal Marlo.
Waaw, Marlo, loolu ñu def Marlo. Est-ce que xamu leen ni soxna Boto li muy joué, xëy na benn côté bi, côté ceytaane gi moom waxuma ko ak waa ba jiba Mais style bi mu incarné dafa baax ci biir néegu sëy.
Ak caacaay gi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu passage la rek bu ñuy jàngale.
Passage wuy ma.
Waaw.
Maa ngi ci jégalu, xam naa ni sax kii ku demee ni Cheikh Yérim ak Astou Dione. Cheikh Yérim bi mu ko takkee Astou Dione sax xañ na ay bagages am jógeegul kër Cheikh Yérim, keneen takkaat na ko.
Comprendre ma.
Ah, da nga bëgg wax ne idée bi, non, idée bi jeex na.
Jeex na de.
Da ko fase.
Si, jeex na.
Ankay, divorce bi
Cheikh Yérim da koo fase.
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Waaw, buy daam mate day wut.
Fase gi daa mel ne neexu ko sax.
Déedéet,
Àggut xolam.
Ku la ko wax?
Keneen takkaat.
Waaw, mais idée bi jeex na.
Non, fase bi yàgg na.
Attention, ndax idée bi jeex na laa la.
Jeex na, oustaz, idée bi jeex na.
Idée bi
Waaw, parce que waaw.
jeex
Idée bi jeexul.
Fase bi yàgg na parce que xam nga moo tax nit ñi Liñ yëgee divorce nañ mooy biñ ko takkaatee lañ ne nit ñi doog a xam ne ñoom ñaar divorce
Bi ko yëgee moo yàgg.
bi ko takkee.
Bi sax yàggul.
Mais divorce bi yàgg dem jeex na.
Mais li wóor mooy Li mu wóor, li ma jàpp, xale bu jigéen mi ñàkkul fayda gu toll ni
Déedéet.
Déedéet, déedéet.
ñu fase ko mu bañ a jàpp iddaam.
Waaw. Déedéet, non, non.
Jigéen da ngay am personnalité baax.
Mooy dëgg de.
Mais oustaz, foofu dafa
Oustaz, Oustaz, am na ñu dul jàpp.
Jigéen day am fulla de. Boo ma fasee, Billaay du ma yàkkam.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw.
Am na ñu dul jàpp ida léegi Bu ida bi motul ñu takk la si diggante bi nga sëy, sëy ba daa aram.
Yow ma question oustaz. Waaye dafa la oustaz, oustaz xaar, oustaz xaar.
Sëy boobu dafa xaram.
Oustaz xaar, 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 oustaz. Xam nga jamono buy dox, maanaam diine ji dañ ko war a méngaleeg jamono.
Waaw.
Xam nga idée bi ngay jàpp pour ñu xool ba xam yow yóbbaale woo ëmb la.
Ëmb wala
Pour set rek.
Waaw, léegi ak technologie fu mu toll léegi.
Waaw.
Bu la leer ne ëmboo nga sëy.
Maanaam nit ki mën na la fase tey.
Waaw.
Nga dem ñu xool kii médecin mu xool la. Bu gisee ne yow ëmbuloo jëloo dara waa ji.
Waaw.
Ah, kon affaire dafa
C'est que l'islam moo doxul ci logique. Calculam lay doxee moom.
Waaw, charia la.
Non.
Bu doon logique la.
Waxuma logique de, waxuma logique, dama ne maanaam.
Wax nga dëgg, ñu dem ñu xool ko, dara newul ci moom.
Waaw, mais parce que bu fekkee loolu mooy objectif bi.
Ci logique ñu ko
Waaw, parce que l'islam durée boobu may.
Waaw.
Pour ñu xam juste que rek ba xam kii yóbbaale na ëmb la wala nangam.
Xam nga sunu boroom du nit. Nit ay calculer waaye Yàlla du ko.
Wala ñu fase la.
Waaw.
Nga xëy gis mbaax.
Waaw.
Su boobaa war ngaa mën a dem. Am da ngay toog xaar.
Loolu taxul l'islam ne la répété waatal. Yàlla fi muy dugal ay mbiram moom rek a ko xam. Taxul l'islam ne la waat répété waatal.
Gisaatal.
Na ñetti mbërëg yi mat.
Dëgg la.
Ñeme ko rek.
Ah, mu nekk Waaw.
Bu dégg ma la jigéen day am personnalité.
Waaw.
Sa jëkkër fase na, laajte lu diine wax. Loolu sa diine may. Am na xale jigéen ñu am fulla.
Dañ koy def.
Man dan may woo. Wal xuraani laa ci yu ni mel.
Waaw.
Di ma ci laaj, ma ciy wax li ma ci xam te.
Mais ñoo ñi bëggut a dem ay laaj.
Ah.
Ñi bëggut a dem.
Léegi ñu ñëw ci question bi. Ginnaaw développé nañ ba mu yaatu.
Deuxième question bi.
Ñu ñëw ci question bi. Ndaw si nee na boroom këram moo ko ni boo fanaanee ci xew mi dama lay Fase.
Fase. Fase naa la, boo fanaanee kay fase.
Boo fanaanee fase naa la.
Yaayam ñëw fekk ko ci oto bi ñaan ba sonn.
Waaw.
Mu bañ.
Góor ga dey ku dégg charia la moom. Dafa ni soxna si gis nga ëkk gii. Mu ni ko naam. Mu ni ko bis boo ci tegee sa tànk nga tolloog ëkk gi mooy yow fase naa la.
Mu ñëw teg ci
Bu ko ca tegee rek.
Te góor gi seytaaneel, ndaw see seytaaneel.
Waaw, te mu ñëw teg ci tànk ba.
Ndaw si am fulla lool ni ko waxaatal wax ji. Mu ni ko ëkk gee laa ni la bis boo demee ba tolloog moom jàppal ni yow fase naa la.
Xam ne ni mënut a
Moo ko def.
Ndaw si mel ni ab lij rek fëx.
Man ni
Bu dee ëkk ba.
Laa ilaaha illallaah. Song ji ëkk ga. Góor gi romb ko sans àll ni cas ëkk gi. Daw ak moom ni ko ba xam yéen ñaar kuy jiitu.
Wala dëgg de.
Ndaw si taxaw reetaan ko jàmm am.
Waaw, jàmm waaw.
Moom li mu def. Sëy bi lu leer laa lay wax de. Comme am nay témoin.
Waaw kay, ci mbooloo mi.
Am nay seede, moom moo yëkkati làmminam wax. Ni ko boo fanaanee fii fase naa la. Ndaw si defal ko 2 jours. Mu romb 2 jours ya dem marché ndugali ko moom ndaw si ku dégg la nag.
Waaw waaw.
Ñëw ci guddi gi.
Ay la nduuti.
Xorom am mu neex lool.
Waaw, xut ba waa daj la bopp.
Foofa kenn du xutba. Kenn def dara. Dañ naan leen bàyyi leen, continuer leen, ànd leen. Waaye na ko góor ki xam ni am na benn fase.
am na Waaw, c'est Waaw, c'est important.
ñaari bala ko def.
Oustaz, ci biir sew sew bi rek, s'il te plaît rek.
Mbaa loolu leer na.
Leer na.
Leer.
Waaw.
Léegi pourquoi à chaque fois góor bu la waxee fase naa la rek, loolu la ñuy daganal? Parfois tam jigéen day nekk à tout moment sonn di ñaan baat ne fase ma, may ma sama baat, may ma sama baat. Waa ji bu la waxee ne may naa la baat ba pare, du tax après baat boobu tas. Te bu dee góor moo la wax fase naa la, kur ko kur chere danaa la génnal kër gi, wala yow demal, wala defal sa edda, wala toogal comme ñetti mbaax yi nga wax ñu xool ndax ëmb topp la ci déet. Te pourtant tamit jigéen day topp góor naan ko may ma sama baat, may ma sama baat, fase ma, fase ma, fase ma.
Waaw, charia dafa wax ni yonent bi alayhi salaatu
Lu tax mu jigéen bi moom baaxul wala?
Yonent bi dafa wax ni bépp góor goo xam ne ñaan nga jigéen, jigéen joo xam ne ñaan nga sa borom kër baat, te ñaan gi nga ko ñaan baat amul benn illa, Dara taxul, sa bakkan rek nga ko teg. Maanaam kii ñaan jabaat ci bakkanam ak kii fase ci bakkanam, ñoom ñaar ñëpp Yàlla rëbb na leen.
Amul cause daal.
Sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na kii ñaan baat te bakkan rek a ko teg, ci la ko teg. Xam nga bari na xale yu jigéen ñoo xam ni da ngay dégg Sénégal a toj rek nag, Assane. Seen ex yi ñoo leen wax fase leen ma takk leen.
Waaw, bari na ci.
Aka bari.
Dëgg la.
Fii ci Sénégal.
Fase si jabar.
Waaw, seen ex far yi ñoo lay wax faseel.
Ah, waaw.
Fasal.
Booy tas ma lay takk. Mais Sénégal fan lañu
Comme Astou Dione ñoom, xam nga daa tas.
Ay waay Assane.
Yaa ngi dégg.
Assane, ñëwal sa deuxième
Su boobaa Su boobaa
Waaye su joon.
Daa takk di.
Ah, su boobaa.
Cheikh Yérim.
Waaw.
Chariatul islam dafa am position bu muy taxawee. Mooy ci li nga posé wax ni.
Waaw.
Wax ni répété waat ko.
Jigéen ji mooy ñaan góor gi baat.
Waaw, foofu daa am lu ne lislaam def loo, dafa am loo xam ne lislaam da koo may porte la, mooy lu ñuy wax summeeku. Sa jëkkër nga dem ba mu sës, mu sonal la, toroxal la, dëkkalu la, dundul la, toppatoowu la, defu la dara. Sharia nee na demal ñaan ko baat, su bañee dem leen ci imaam xaadi ki ñu ni mooy àtte. Su boobaa summeekul. Xam nga luy summeeku? Fexeel ba yore 3000 can gi. Dégg naa sax gars yi foog ni may gu njëkk gee tax may gu njëkk ay 1 million 2 millions, foo jëlee foo ko fayee. Jëlal can gi bokk ko sa loxo, ànd ak sa mag wala sa ndijaay wala sa frère. Bu taxawee nii nga taxaw nii, fexeel ba teg ko ci loxoom. Gis nga baam bi boo ko xasee teg ci loxoom, mu téye ko, ne ko nag lii nag pour wan la ni summeeku naa ci yow. Bis ni ki tey ñaan naa la baat, sëy bi mënatuma ko.
Mu tas.
Neex naqari dalay may sa baat.
Jaajëf Assane, dugal.
Am na solo.